Ma jot bëri na, appel yi ma jot bëri na, ñi nga xamante ne mosuma leen xam, wax dëgg Yàlla, di leen doon gis ci TikTok bi rek, ñoo ngi may woo téléphone, ñoo xam ne dama leen sax ruus, ñoo may woo téléphone. Mais yéen ñi ma xam ci TikTok bi, xam ngeen ne man gaaw ma mer, te man duma tooñ. Man ku ma tooñ rek la ñuy nekk ci internet bi di guerre, di def ay affaire daal. Yéen a ma gën a xam. Mais mosoo leen ma gis man ma jug naan lii faux compte la, dama lay porter plainte, kii moo ma saaga, dama lay porter plainte. Man, je ne suis pas comme ça, je n'ai pas ce temps. Yéen a ngi may comprendre. Mais dafa fekk ni que nit dafa am ay limites, nit dafa am ay limites yoo xamante ne waroo ko franchir. Bul gis nit ñu nekk ci internet bi yàpp ko, nga ne kii sama ñeexu ñebbe la. Man Diomaye Faye sax, Ousmane Sonko mënuñu maa dawloo. Diomaye Faye sañu ñoo, Diomaye Faye président Sénégal sañul taseeg man ci biir marché bi naan ma jaaral fii wala jaaral fële. Yéen a may dégg. Donc dafa am yenn yoo xamante ne bu la leeree ne danga koy def te yow pare woo financièrement, bul tooñ. Borom baatu neen du xeex ak borom cakk. Duma n'importe qui te duma sekk, c'est-à-dire tey nag damay sérieux, duma ree, duma ree, damay sérieux ak yéen. Mais wax dëgg Yàlla, dama mer torop, dama meroon sax laay wax, dama meroon torop, parce que jour bële dama dem marché di jënd perruque bi doon def sama shopping. Ma dugg ci benn boutique, benn xale bu jigéen fekk ma fa, commencé di ma saaga ay ndey, commencé di ma naan koo xamante ne liggéeyul, Dubaay la nekk, nekk ci internet bi. Te ba may wax loolu, wax dëgg Yàlla, maa ngi téye sama caabi oto. Ku liggéeyul fii mënoo am oto. Yéen a may dégg. Di ma saaga, lu ne mu wax ma ko, wax bu ñaaw boo leen xalaat wax na ma ko. Man j'ai de la classe. Man ni ma mel ci internet bi, meluma ko dans la vraie vie. Man du ñëpp lay waxal, du n'importe qui sax lay xool xoolanteeg bët, parce que samay bët dafa rafet, tubaarikàlla macha Allah, du ñëpp lay xool. Man marché bii, ñi ma fi xam bëriwul. Am na ñoo xamante ne ci internet bi kese lañ may gisee, mosuñu ma xam, te ils se permettent ne xam nañ ma, xam nañ fi ma dëkk, di wax ay nonsense. Mais jour boobu ba ma demee ci marché bi, dugg ci boutique bi, man maa jiitu ci boutique bi, am benn xale bu jigéen ñëw fa dugg, commencé di saaga, di wax, di wax wax bu ñaaw daal. Man faalewuma kenn, may natt samay perruque di teg, di natt, di teg, di xool ba laay jël. Finalement bii laa mujjee tànn. Yéen a ngi gis. Léegi bi ma paree ba au moment ma war a fay, ma génnee sama carte di fay, parce que man li may yore cash bëriwul. Gis ngeen, am na léegi ku fëgg di ma doon indi sama benn ordre, yoruma woon sax cash bu ma koy jox. Donc dafay obligé revenir demain le matin. Man li may yore cash bëriwul, li sama xaalis yëpp sama compte bancaire la nekk. Ma ne damay fay par carte. Yéen a may dégg. Am ku nekk ci boutique bi ku tudd Fatou Soumaré, kooku tam benn Sénégalais la. Ndekete moom ndeysaan mi ngi bëgg jàmm. Mu ne ma fii amul fay par cash, nañ dem ci biti ñu retirer xaalis bi. Man j'avais rien compris, xaw ma woon sax ni que jàmm moo taxoon mu ne ma nañ dem ci biti retirer xaalis bi. Ma ne ko d'accord, y a pas de problème. Mu jël perruque bi def ko ci benn mbuus, ñu génn pour di retirer xaalis bi, dem taxaw ba ci ñu génn di dox normal, di dox tranquille. Man ak ni ma toll, je pèse 130 kilos, 130 kilos. Jomaay ak Sonko sax mënuñu maat waaxuloo ba ku tekkiwul dara ci biir Dubaay di ma waaxuloo. Wax dëgg fa neex Yàlla, dañuy àttan dëgg, dañuy waxante dëgg rek te Yàlla tax. Man ndaw ma de, ngan di nit laa. Man boo jàkkaarloo ak man, sañoo ma xool bët bu ma neexul. Dinaa ñëw ci waxu Coura Macky yi ak waxu maire boobu ñu yéeg naan Coura Macky dafa bëggoon ñëw pour dóor ma. Coura Macky sama benn pooj mooy ñetti nitam. Man dóor ma yombul. Ma génn di dem di retirer xaalis bi. Yéen a may dégg, dem di retirer xaalis bi, ànd ak xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi ma doon saaga ci boutique bi ñëw fekkaat ma foofu, ne ma awus kiti. Ma siggi parce que man xaw ma ko, à vrai dire man xaw ma ko, wax dëgg Yàlla man xaw ma ko. Dëgg rek moo neex Yàlla. Man xale bu jigéen bi xamuma ko, musuma ko gis. Mu ñëw sama kanam ne ma Awoush Kitty, man la diw. Vu que man duma wax ak n'importe qui, parce que dama fuuy déjà, dama fuuy trop sax. Man duma n'importe qui, moo tax duma wax ak n'importe qui. Dama fuuy trop. Sama reetaan ju bëri ji, duma wax ak ñëpp de, du ñëpp laay sekkanteeg wax. Ba mu ñëwee, de ce fait, ba mu ñëwee sama kanam ne ma man la diw, xam naa ni ma ko xoolee moo ko metti. Xoolu jéppi yooyu, xoolu déggu yooyu, xoolu nga may saf day, xoolu da nga xeeñ, xoolu da nga ñaaw. Xool boobu laa ko xool, xool ko ci kaw ba ci suuf, mais ba léegi tontuwuma, defuma dara. Rek mu commencé, nee na moom daf may ñëw songu si jabaru jàmbur. Xalal xale bu jigéen bi ne moom daf may ñëw songu si. Songu ma de, da doon aara ba jar rek. Dafa bëggoon, xam naa ay vidéo la bëggoon pour ñu dugal ko ci réseaux sociaux yi pour mu mën a am buzz, parce que man la Awoush Kitty borom Dubaï. Man ku jàkkaarloog man genre di indi ay polémique ne danga koy dóor wala dara, bu ñu la filmer fa ngay jaaree am buzz tàkk. Bu leen ma envoyé message naan ma ma bàyyi mu sedd, du ma bàyyi mu sedd, damay expliquer pour nit ñi xam. Léegi nag mu ñëw ne daf may songu, yëfu ñàkk classe yooyu. Man ku ma fekk ci digg Dubaay bi ma naan damay xeex, lan la ma war a wax? Man ma am ay doom, am sama jëkkër, nekk Dubaay, nekk ci sama biir néeg depuis 3 ans, kenn mësuma àtte, mësuma fay, mësuma génn, mësuma dem, kenn xamaluma dara. Ñu bëri yaakaar nañ ne que aw ma jëkkër, ñu bëri yaakaar nañ ne damay nekk ci Dubaay bi di taxawaalu rek. Sama vie bi ma leen woon ci réseaux sociaux ak sama vrai bi bokkul, moytu leen ma. Xale bu jigéen bi ñëw ne moom daf may songu, da doon aara ba jal de, songu ma comme ni ma leen ko waxee noonu, da doon xumbal rek, bëgg ñu bëgg tur rek. Léegi Fatou Soumaré, xale bu jigéen bi ma àndaloon pour retirer xaalis bi, moo ñëw téye ko ne ko déedéet, bàyyil, yow ku ñëw pour songu nit dañ lay téye benn yoon da nga dem. Xale bu jigéen bi daal dañoo téye loxo bi rek, mu ëlbatiku nànk dem yoonam, bone ginnaaw dem. Instant boobu maa ngi mer torop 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 torop, parce que man bugguma ku may déranger. Man xale bu jigéen bi lu ma saaga méttiwu ma de, lu ma saaga méttiwu ma, parce que man ay saaga defuma dara. Le fait mu fekk ma ci boutique bi di ma saaga, defuma dara. Mais li ma metti mooy lan moo tax mu ñëw di ma déranger ma, loolu moom ma metti. Tapote leen na tapotage yi yegg 1 million, ñu ngi signalé sama live bi. Tapote leen, tapotage bi yéex na de, damay tëj commentaire yi de. Voilà, sama kanam bi fu mu nekk fii ngeen di door. Sinon damay tëj commentaire parce que ñu ngi signalé sama live. Explication bi neex na torop, mais da ngeen koy boole ak tapote. Yéen a may dégg. Xale bu jigéen bi daal ñu téye ko rek, mu ne wannaas dellu gi dem yoonam. Man ma mer torop parce que man bugguma ku may déranger, bugguma ku may déjà jour boobu ba ñu paree affaire case beeg yépp, dama dem defi ji psychologique exam, maanaam dañoo jël sama température stress, jël genre, parce que aw ma woon envie wax ce jour là même bi ma nekkee ci boutique bi di jënd perruque. Xaar leen, parce que lu amul seede baaxul. Bu leen xool ni may waxee nag, parce que instant yi damaa mer. Bu leen xool ni may waxee ngeen yaakaar ne damaa kontaan de, damaa mer. Perruque baa ngi nii, raw xeer la, dama ko jënd nii rek, soxla ma ko, du tabaski, parce que man tabaski du ma solu. Yéen a ngi gis, xaw ma sax ñaata pouce la, barki alxuraanu karim, xaw ma ñaata pouce la. Raw xeer baa ngi nii, frontal, yéen a ngi gis, yéen a ngi gis nii, xaw ma sax ñaata pouce la. Léegi nag xale bu jigéen bi ba mu taxawee sama kanam wax noonu, ba may bëgg songu di aara ba jal ne dafa may songu te songu ma, parce que man doo fekk xale bu jigéen buy def 130 kilos nga ne danga koy songu. Bës la bëggoon rek. Léegi mu ñëw, ñu pare si loolu, si laa woo, balaa may woo police dama woo sama jëkkër directement. Sama jëkkër tamit Dilaan def na, sama jëkkër tamit Dilaan def na psychology exam, parce que danga ko disturb, parce que xamoo si lan la nekkoon. Damay sérieux fii moom, damay sérieux. Xamoo ba xam Dilaan, parce que mi ngi nekkoon ak ay partenaire am, xamoo ndax da doon signé au moment bi ma koy woo, xamoo ndax da doon jël xaalis au moment bi ma koy woo.
Xamoo ndax dafa mer au moment bi ma koy woo, xamoo ndax dafa kontaan au moment bi ma koy woo, xamoo dara dara. Nga ñëw di déranger jabaru jàmbur. Man marié wu ma Sénégal, marié wu ma feneen. Ay papier wu Dubaï laa am, signature. Man kenn ma disturb, man kenn ma déranger, kenn ma sonal. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Bi ma ko woowee, expliquer ko, après si laa woo 901, 999, xaw ma 901. Tellement dama meroon, xamatuma sax ban la si ñoom ñaar. Léegi bi ma wootee expliquer leen, moo xam ne loolu sax yëpp day yàgg. Ci laa raccroché ak ñoom directement, woo sama avocat, ma expliquer ko ne ko dafa am benn xale bu jigéen bu ma fekk fii. Sama jëkkër moom, li mu wax mooy dañoo ñëwoon pour ray ma, parce que tentative de meurtre nga doon def. Ñun tentative de meurtre lañ la toppee, parce que da nga ñëw pour bëgg a rey nit, da nga ñëw pour bëgg ma rey. Tentative de meurtre lañ lay toppee. Xaw ma da xam nga ko wala xamoo ko, parce que da nga ñëw pour bëgg agresser nit, da nga ñëw pour bëgg agresser nit, da nga ñëw pour rey ma. Donc Dylan, li mu lay toppee mooy tentative de meurtre, da nga ñëwoon pour rey jabaram, loolu la lay toppee. Xaw ma nag yéen a ngi comprendre wala comprendre oo leen fi ma yem, ñu continuer wala déet. Dylan, li mu lay toppee mooy tentative de meurtre, parce que da nga ñëw di déranger jabaram, di ko bëgg a rey. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Homicide volontaire la, parce que munoo fekk nit mu taxaw, yow boo ma deful dara sax, wax ak man rek amoo ci droit, parce que man dama bipolaire, man dama bon xol déjà. Man wax ju bëri bugguma ko. Gis nga, ba ma demee di jënd perruque bi, yàgguma fa sax, daf maa wax prix rek, ma ne ko ah, doo ko wàññi tuuti? Mu ne ma déedéet, lii lay jar. Ma ne ko d'accord, na lay fayee. Man wax ju bëri bugguma ko. Man ci internet bi lay nekk di wax rek, mais dans la vraie vie man bugguma wax ju bëri. Man booy bëri waxee sax dans la vraie vie danga may énervé. Munoo fekk nit ku taxaw nga ñëw di wax ak moom te joxul la autorisation. Man Awa, bu ma la joxul autorisation pour nga wax ak man, amoo droit di wax ak man. Dubaï, c'est pas la première fois ay jigéen di ma tooñ de. Am na benn xale bu jigéen bu ma njëkkoon tooñ, kooku sama xarit la woon. Mu jël sama carte d'identité, ndeysaan, bi ma ko yónnee woon, ndax amul woon papier pour retirer xaalis, ma dimbali ko, jëloon sama carte d'identité bu yàgg ba yónnee ko ko, mu jël ko yónnee ko Adamo. Kooku porté ma ko plainte, topp ma ko, parce que sama xarit la. Même bu dee benn fan sekk nañ ko jàmm. Man coloré lay ànd ak nit, sama xol dafa rafet. Man bu ma sekkee ak yow benn fanu jàmm, attanuma laa def lu bon, parce que j'ai toutes les preuves. Su ma yóbboo lépp ci sama avocat, dañ lay tëj. Yéen a may dégg. Du question de baal ko ak garaawul de, dama leen di expliquer mbir yi fu mu commencé ba tey, mbir yi fu mu yem, parce que sénégalais moo am benn esprit boo xamante ne, je sais pas comment je vais l'expliquer. Sénégalais boo ko dul won ne que yow nii la wala nele la, dalay yeb. Te man xale jigéen yu bari Dubaay dañ maa yeb, ndeysaan. Te loolu bis ni ki tey day jeex, day daq, day jeex tàkk. Yow moom yaay nekk nagu sarax bi, yow yaay nekk nagu sarax bi, yow lépp ci yow lañ koy essayer. Keneen ku bëgg ku ma rombati Dubaay, déjà kenn mësul am sax fit yow bi nga am ñëw di wax ak man. Yow yaay nekk nagu sarax bi, parce que danga maa énervé. Gis nga, ba ñu toppee caméra bi ba xam, ba ma ànd ak policiers yi topp caméra bi ba xam kër gi ngay añee, police mi ngi woon ci suuf. Jour boobu dama énervé ban dama yéeg escalier te tayuma ko. Kër gi amul ascenseur, amul dara. Dama mer ba yéeg escalier yi te tayuma ko. Sama mollet yaa ngi nii, depuis boobu mu ngi metti. Te yow xam nga, bu ma demaatee hôpital def certificat médical ne sama mollet yi yaa tax muy metti, parce que yow lañ doon wër. Lii tamit di nga ma jox ndàmpaay bi. Parce que danga ma tooñ torop, danga maa tooñ ba ci kanamu Yàlla. Man xuloog naa fekk Pape Mbaye, xuloog naa fekk Adamo, xuloog naa fekk keneen ak keneen. Pape Mbaye musuma ko porter plainte parce que waxu réseaux sociaux kese la. Bu ma tase woon ak moom tey jii ci Dubaï, dama koy nuyu, mu nuyu ma, mu dem, ma dem.
Keneen ak keneen, man awma xolu kiñaan, mais bul ma dab di wax ak man. Lu tax ngay wax ak man? De quel droit tu te permets ngay wax ak man? Amoo droit di wax ak man. Man Sekk laa sant, buur laa, lébu laa, dama am ay rab. Bugguma nit di ma taseeg man, di ma disturb, di ma wax ay nonsense. Dilaan moo lay topp de, man topp ma la, man yoruma lu ma lekk. Gis nga fii Dubaï, avocat daf fee cher. Fii boo amul 30 000 dirham yu tojul dërëm, duma fen. Barki Seydina Mohamed. Xam nga am na ay Sénégalais yu nekk Dubaï, nañ leen wax avocat fii, attorney, ñaata lañ koy jëlee ci dirham. Fii boo amul à partir de 4 millions 700, 5 millions, doo jël avocat. Te loolu du whole procédure bi, appel la, première instance, deuxième instance, troisième instance, ñoom ñëpp bokkuñu price, bokkuñu prix, bokkuñu prix. Yow bu ma la tëjee dama lay sonal, parce que fii déjà pour dem seeti ji ku ñu tëj ci kaso bi rek, loolu àdduna la. Bu ma la tëjee tey dama lay sonal rek. Lekkoo naanoo, say nelaw doyul. Boo duggul ci marché bi liggéey, doo lekk doo naan. Man bu ma neexee toog sama kër gii un an duma ko génn. Chaque suba teel sama dépense day tegu sama biir loxo. Chaque weer bu dee sama loxo, sama xaalis day tegu sama biir loxo, sama argent de poche. Donc bàyyi leen di gis nit di ko yeb ci internet. Mun nañ xuloo, mun ngeen ma wax caga Dubaay, mun ngeen ma wax lu leen neex, mais bu leen ma dab si mbedd di wax ak man, parce que je ne suis pas célibataire. Am na nag benn maire bu nekk Deera, yamal bàyyil ay xale bu ñuy xuloo nga ñëw di ci dugg. Gis nga xale bi, bu ma ko tëjloo, munoo leen ci xaala wala kasiran, munoo leen ci dara. Man lay neex rek ma bàyyi ko, wala man lay neex mu génn, munoo leen ci dara. Nga dugg ci live ñu lay toroxal, di la wàccee, naan la noppil, dugg na fii, génn na fii. Lu la jaral yenn yi? Ñaari xale bu ñuy xuloo, lu ci sa yoon? Ku la ci dugal? Kon moo la ci dugal? Yow man ba nga ma gëjee gis ban année la, ban 1900 la? Man su ma ñëwee Dubaï, sama problème moo ma fa indi, def sama shopping. Su ma demul si marché or bi, maa ngi nekk si jàllaabe yi, wala ma nekk bañ na ko ba man jaayu ma jàllaabe, jaayu ma parfum, jaayu ma lenn loo xamante ne ca marché ba la nekk. Marché ba bu ma fa demee, samay mbiru bopp moom fa yóbbu jënd.
Alxuraanu karim. Ay sama doom jaa ngi nii waaye madame Dilato, yow rek laa bëgg a gis nag Dubaay. Maa ngi lay wër fu ne. Ah, du ma la gis nga teral ma sama doom ji. Ma bàkk la, wax la lu baax, wax la lu baax, dugg sa kër maam, dugg sa kër jëkkër, dem Côte d'Ivoire, jaar yaa musu koro, dem yàpp gon, ah, jóge yàpp gon wàcc ajame, ah, barke alxuraanu karim. Ah, temps yi daal yaa ngi dëgg dëkk waa noo jonga maa ne tamit nag nen ne tuuti nag.
Non, maa ngi nii rek, Pambay.
Wala sëy bee la jàpp ni yaa ngi jongama de. Bii de wute na temps ba ñuy guerre. Bii moom yaa ngi mel ni talaatay ndeer. Bii moom xaalis bi dugg na moom. Lii maa ngi seen ñaari saagu xermes ca ginnaaw. Doo niti kese yow rek.
Pambay. Pambay.
Waa coow lu rëy li may ci dëkk bi, ñu ne ma lijjanti ko bala may ñibbi nag maa fii.
Non, loolu moom mënoo koo lijjanti moom, wax dëgg Yàlla.
Ah déedéet, foog ma lijjanti ko nag. Ñëpp ak may woo naa ma mbaay bala ngay génn Dubaay lijjantil coow li nag, sa ñaari doom ñoo jote nag. Yow suma doom nga, ram si sama doom la nag. Ah, lii nag nañ bàyyi rek mu sedd nag ngir Yàlla nag. Maa fii nag may ama nag musuma laa ñaan nag, xam naa la noonu nga ñàkkee kersa ci man, waaye du bi nag dama sukk rek. Boo bëggee sax ma def taatu ne lëmbalal la léegi, maa ngi ci bitigu indoy nga bàyyi mu sedd nag. Maa fii nag yow it nag, ah, bàyyil mu sedd. Yow xam nga ne ku la tooñ fii dalaa fekk ngay nelaw. Sa jëkkër du ko ndaw te yow it doo ko ndaw ci dëkk bii. Waaw, boo demee ba am fi jëkkër, tu es protégé. Sa jëkkër nekk fi agence immobilière, nekk fi business men, dëkk bi fonk ko, respecté ko.
Yow it dëkk bi fonk la, respecté la. Kon tey boo fi amee problème, koo fi amal problème, bu ñu xoolee sa background rek, kooku mën na am problème. Waaye Ramsa sa xarit la, sa sista la, seytaane doo nga dugg seen diggante. Coowu internet yi jarul dara. Seytaane ñëw, waaye dégg naa moom sax baalu na, bëggul coow li jëm kaw, bëggul coow li avancé, parce que tey yow buñ ko delloowee Sénégal wala ñu téye ko wala dara am, yow du la neex. Yow iñaanuloo, soxoruloo, da nga saay saay rek, waaye iñaanuloo, soxoruloo. Xol bu rafet nga yor, sa xol bi dara nekku ci, moo tax nga am sacré Yàlla bu rafet boobu. Nga am sacré Yàlla, sa jëkkër am sacré Yàlla, waaye bàyyil ko rek mu jeex, coow li jeex, joxaat ko benn, joxaat ñu beneen chance. Man moom Ramsu yónniwu ma, kenn yónniwu ma, maa ñëw di baalu ci sama tur. Joxaat ñu beneen chance. Buñ la tooñaatee na nga boole ma, man Rams ak ñeneen ñi, ñu tëj ñu ba damm caabi. Yow Dubaay gi kenn du la. Man su ma la gisoon dama lay sàmba mbayaan, waaye du ma la wax dara. Yow noobul bii ci réew mii.
Xaaral, déglu ma. Yaa may dégg?
Waaw.
Dinaa la expliquer benn affaire. Gis nga yow, man ak yow xuloo nañ fi ba ngay xuloog man, fan nga nekk? Xam nga ne ko États-Unis, yaa ngi woon fii Dubaï di yeewoo fii.
Dubaay bi.
Xam nga, xam naa ban hôtel nga nekkoon, mais xam nga demuñu ci ay affaire de porter plainte wala genre affaire yooyu, parce que internet bi ñun ñëppay saagante, ñun ñëppay tooñante.
Waaw, ci la bokk.
Yow mi tey boo ma romboon fii nii Dubaï wala ma romb la, damay ñëw nuyu la, accolade la. Tické Lawbe tase naa ak moom fii.
Ma sóobal la baara mbay bu diib laa lay sóobal, écarté ci tali bi.
Xaaral, Tické Lawbe tase naa ak moom fii ak keneen ak keneen. Ay nitu Pastef damay tase ak ñoom fii, damay nuyoon teg ñoom, ñu dem ma dem. Parce que man si internet bi rek la ma ñu bëri xamee, ñu bëri xamuñu man Awa fan laa dëkk, musuñu ma gis ak bët, te dañuy toog di ma seedeel loo xamante ne buñ leen tegaloon kaamil ci seen loxo duñ ko waat. Mais dafa am yenn yoo xamante ne dafa rafetul. Dañuy toog ci internet bi di dégg ñu naan leen Sharjah la dëkk, benn néeg la am, lekkul naanul, day dem ñu koy may ceeb. Loolu la xale bu jigéen bi dégg, moo tax mu yeb ma. Mais nag bii day servir de leçon, parce que xale bu jigéen bi bu ma ko baalee, ku mel ne Mbaye suba mun naa kaa romb mu song ma.
Déedéet, kenn du la song.
Noo xaaral rek, xale bu jigéen bi bu ma ko baalee tey, ku mel ne Mbaye suba mun naa kaa romb mu ñëw di wax ak man. Te amul Di wax ak man.
ñeme.
Yow Dubaay nga nekk, Mbaye.
Ngay.
Dubaay nga nekk. Man su ma la fekkee nga taxaw, amuma droit wax ak yow. Yow boo waxee ak man, waxuma la nga saaga ma de, nga wax ak man ne ma Awa, te li nga sa too neexuma, ni nga ma waxee Awa neexuma rek. Mën naa
nga tëj ma ba damm caabi ji, danga may tëj ba damm caabi. Yow tamit songu borom alal ci dëkk bii, nit ko am xaalis nga songu ko ci dëkk bii, musiba la. Moom kay pauvre nga fiy songu daanu, waaye borom alal.
Xaaral, xaaral ma expliquer la. Jour bële am na benn nitu Pastef bu génnoon ci internet bi ne daf may porter plainte. Kooku porter na ma plainte. Kooku dafa pare woon pour tëj ma ba damm caabi ji. Kooku lu ne def na ko. Waa Pastef am ndeysaan ci moom confiance, jox ko confiance, di ko encourager, naan ko tëj ko, tëjal Awoush, dugg na fii, génn na fii. Fii kenn fi tëjee nit noonu. Boo leen xamul nit da ngeen koy woowee. Man mun naa nekk ci internet bi di xuloo, di xeex, lu ne lu ne ma dugg ci, mais sama vie internet ak sama vraie vie bokkul. Apprenez à respecter les gens. Kii tentative de meurtre lañ koy toppee Mbaye, parce que dafa ma bëggoon rey. Mais bien sûr, daf ma bëggoon rey, xale bu jigéen bi daf ma bëggoon rey.
Dala songu.
Songu man duma xaar mu songu ma.
Ah, waaye loolu tamit nañ ci mënee soo def tentative de meurtre, naka lañ yow coow li sax nu mu demee? Da la fekk ci bitig wala da ngeen daje ci mbedd?
Damaa dem marché di jënd perruque. Ma dugg ci marché, ma dugg ci boutique yi ñoom Fatou Soumaré. Dégg déjà man opa boobu sax du ma fa dugg. Man beneen opa bi jàkkaarloog Wimpi bi, man fa laa yàgg jëndee samay perruque. Yaa may dégg? Parce que man Dubaï boutique yi ma fa xam sax, Mbaye, sama lamine bu rëy bi deera, boutique yi ma fa xam bëriwul. Gis nga yow boo dugalee say vidéo or, damay zoomer xool fan nga dugg, ma dem ca même boutique ba.
Jëndee fa or.
Jëndee fa. Dama dugg ci boutique opa bi parce que jour bële dama demoon marché di jënd jàllaabe fa, ma tase Fatou Soumaré, benn sénégalaise bu bokk Pastef, ndeysaan, bëgg Ousmane Sonko. Mu ne ma man ci opa bi laay liggéeyee, booy jënd ci perruque ñëwal fii nga jënd, man sénégalaise la, ma jaay la, dinañ la wàññil. Barki démb ma dem si Dera, dem si même boutique bi Fatou Soumaré nekk, fekkuma ko fa.
May natt perruque yi di teg. Man maa jiitu ci boutique bi, kenn newu fa woon. Ma dugg ci boutique bi di natt perruque yi di teg, di natt perruque di teg, di xool ba laay jël, di laajte perruque, di laajte prix bu ma jël teg, di laajte prix yi di teg. Xale bu jigéen bi daal ñëw fekk ma fa. Déjà man maa ngi taxawoon ci bunt bi. Yow bu dee dangaa am intention songu nit, xam nga man dooma xool nan dag may songu. Wax dëgg fa neex Yàlla, xale bu jigéen bi mat naa ko ñett, ñetti nit laa ko mat. Man ndawuma. Maa ngi taxaw ci buntu boutique bi, fees fa dell. Ba muy dugg sax dafa booru pour dugg. Xameewuma woon au début ba muy dugg. Mi ngi may xool, mais mi ngi naan kii Awoush la wala du moom. Mais ba mu duggee, dem si ba ci fond bi, jàkkaarloog sama kanam, mu xam ne kii nag Awoush Kitty la. Mu commencé du ma saaga ay ndey, naan ma man du nawloo ma xale yi nga xamante ne dañ fee nekk liggéeyuñu. Man ak xale bu jigéen bi, kan moo liggéeyul nag? Dañuy waxante dëgg rek te Yàlla tax. Naan ma man nawloo ma.
Waaye dóoru la, laalu la.
Non, xaaral ma expliquer la rek la moo tax ñu koy toppee tentative de meurtre.
De meurtre, wuy sama ndey.
Mu ne ma man nawloo ma xale yi nga xamante ne dañoo nekk fii te liggéeyuñu, ñàkk jom, dugg na fii, génn na fii, wax bu ñaaw boo xalaat xale bu jigéen bi wax na ma ko. Man xam naa ne boutique bi am na caméra, te buñ ko yóbboo ba ci Dubai Court, CID yi bu ñu ñëwee, même bu caméra bi bu amul voice, dinañ ko génnee ba opa boobu dinañ ko tëj définitivement, parce que fii amul benn boutique bu am droit tijji te caméra yi amul voice. Léegi ma toog jàpp sama njàmbur rek, xaalewu ma ko xool sax, defuma ko ko. Xale bu jigéen bi di ma saaga, di wax ay wax yu ñaaw, naan ma sa taat yu aju yi ngay mel ne bërigo, lu ne mu yàq ma ko. Loo xalaat ci lu ñaaw xale bi yàq na ma ko. Faalewu ma ko, may ree rek sama biir xol. Te Pape Mbaye, dinaa la wax benn affaire. Ba boobu meruma, aw ma intention dem police, aw ma intention porter plainte, aw ma intention woo sama avocat, aw ma woon intention benn. Man damaa toog rek jàpp sama ñàmbur ne ah, bu ma génnee dina jeex. Xam naa dafa bëgg buzz rek, wala dafa bëgg ma tontu ko comme ça ñu ne Awoush ak diw ñoo doon xuloo, mu jaaree fa am buzz, mun a jaay li muy jaay. Faalewu ma ko, ma continuer di natt samay perruque ba tànn perruque bi ma bëgg. Ma laajte ñaata, mu ne ma 1500 dirham. Ma génnee sama carte bëgg fay, mu ne ma déedéet, munoo fayee par carte. Ndeysaan, ndekete xale bu jigéen bi nekk foofu mi ngi bëgg jàmm, bëgg juste ma génn boutique bi. Mu ne ma nañ dem ci biti, ci jàkkaarloog Wimpy bi, ah, takkaloog Wimpy bi, ATM bi nekk foofu. Mu ne ma nañ dem foofu pour nga retirer xaalis, ndaxte fii amul pay par carte. Ma ne ko d'accord, amul problème. Mu jël perruque bi def ko ci mbuus, ñu génn di dox nànk. Déjà li ma gën a metti foofu, mu ne man damaa génn ci boutique bi di waaxu, te man munuma waaxu parce que damaa pata. Mu ne ma man damaa génn di waaxu ndax moom man jomaay sax munumaa waaxuloo. Ma génn di dox nànk di waxtaan ak xale bu jigéen bi. Yàlla xam na ne waxuñu sax ak moom. Fatou Soumaré mi ngi seetaan live bi te mi ngi may dégg. Waxuñu sax lu jëm ci waxu xale bu jigéen, ñu ngi waxtaan ci leneen di kaf di ree. Ñu dox nànk ba yegg ci ATM bi, jàkk dend ak Wimpy bi, ñu taxaw foofu di retirer xaalis bi. Xale bu jigéen bi ñëw fekkaat ma foofu.
Ah.
Ne ma Awoush Kitty, xoolal, takku nag ba dëgër, jël xaw ma écharpe la takkoon, xaw ma la la takkoon, takku ba dëgër, jël affaire bi takku ko ci ndigg bi, mel ne séeréer yooyu di dem xeexi ji. Ñëw taxaw sama kanam ne ma Awoush Kitty.
जरा कड़क मत करो ना, दूध ज्यादा डालो ना कड़क।
Xaaral. Ne ma Awoush Kitty, man la diw. Man xamuma ko, mësuma ko gis. Xam naa ni ma ko xoolee moo ko metti, parce que dama ko xool ci kaw ba ci suuf, sentiment de dégoût, parce que elle me dégoûtait en fait, parce que xeesal bi neexuma. Ma xool ko ci kaw ba ci suuf, santi xamul ci ban mood laa toogee, xamul ndax damaa mer, xamul ndax damaa stressé. Moo tax ci même guddi bi, xaaruma sax le lendemain, ci même guddi bi ci laa dem defi psychologique exam pour ñu jël sama température stress, jël sama température, sama température fan la toll, parce que nit ku ñëw di wax ak man te awma envie bi, loolu crime la. Pare nañ ci loolu, wax naa man faalewu ma ko. Mu takku nag, mu gën a dàbbali takk biir, ñëw rek pour songu ma. Xam nga ko daf ma bëggoon rey, dañuy waxante dëgg rek te Yàlla tax. Mbaaya daf maa bëggoon rey, buñ ko seetaanoon mu rey ma.
Maa ngi lay dégg. Yow rek laay dégg, nettali
Mu ñëw pour bëgg ma song, buñ ko seetaanoon daf may rey. Xale bu jigéen bi Fatou Soumaré Moo ko téye, même bu amul woon intention ñëw songu ma, même bu amul woon intention ñëw laal ma, juste intention bi rek, aara ba jal beeg genre affaire yooyu, dafa bëggoon songu Abu Kiti. Tur boobu xam naa ne jar na 14 milliards. Tur boobu rek la ci bëggoon. Mu ñëw bëgg maa laal, xaw ma bëgg maa jege, whatever. Xale bu jigéen bi Fatou Soumaré moo ko téye en arrière ko ci man. Mu ne bàyyi ma, dugg na fii, kii dama koy def lii, dama koy ndàngam tey. Man fi ma taxaw ba léegi bougé ma fa, parce que man dama am self contrôle ci sama bopp. Man dara tiitalu ma ci àdduna, dara. Ma taxaw jàpp sama ñaambur. Moom moo ñëw, moo def bu kaawam, moo delluwaat dem yoonam. Ba dama woo police 90 901 xaw ma 999, ligne bi occupé. Fatou Soumaré mi ngi sama kanam ba may woo police, ligne bi occupé. Si laa woo Dylan, ma expliqué ko. Dylan tamit def na psychologie exam, parce que xamul, xale bu jigéen bi xamul Dylan ci lan la nekkoon, ba xam dafa nekkoon di liggéey, ba xam dafa jàppoon, ba xam lan la doon def. Parce que nit mën na nekk ci signature de contrat bu am importance. Yéen a may dégg? Ja sa jabar woo la, tiital la, nga sànni papier yeeg yëpp, ba xaalis boobu da nga koy ñàkk. Loolu xaalis la. Xamoo ci la la nekk, ba xam dafa meroon wala dafa kontaan wala dafa doon laal xale bu jigéen. Xamoo ci lan la nekkoon ca bureau ba. Ñu woo ko, tiital ko. Ci laa expliqué Dylan ba pare, muy pare foofu pour ñëw fekk si ma man Deera fi ma nekk, parce que instant boobu tellement énervé naa ba mënuma woon sax dawal. Si laa coupé, woo sama avocat directement. 22 heures nga ciy déranger avocat, loolu déjà manque de respect la. Te loolu lépp xale bu jigéen bi moo ma ko yóbbee. Ma woo sama avocat, expliqué ko lépp commencement ba fin. Yaa ngi may dégg? Ci lendemain bi fajar teel cappantat yi si lañ open case bi, si la CID yi ñëw Dubaï pour di ko wër, parce que dama leen ne xam naa boutique bu muy liggéeyee. Léegi ba ñu ñëwee ci boutique bi, fekkuñu ko fa, ñu koy wër. Dañoo naroon tëj boutique bu muy liggéeyee. Man maa ñaan policier bi ne ko bul ko tëj, parce que Fatou Soumaré fa lay liggéeyee, fa lay daanee dooleem, fa lay dàkkee wërsëgam. Ba ñu xoolee caméra yi, ñu woowaat ñu, police Abu Dhabi woo ñu, ne ñu gis nañ ni que xale bu jigéen bi nu mu tudd déjà 303 la dëkk, ci côté jàkk ji foofu la dëkk. Jour boobu Pambay damaa mer ba may yéeg escalier. Man du ma yéeg escalier, ba ma yéeg gëjee yéeg escalier depuis 2021 la. Xale bu jigéen bi dafa maa yéegloo escalier ba troisième étage.
Léegi maa fii dégg naa li ñu wax lépp lépp lépp. Waaw, li nga fi nettali moom cohérent la te meg na sens. Yow say wax day tegu ci heure, tegu ci temps, ku ko dégg day xam ne dëgg la. Waaw, yow moom dama bëgg say communication, da ngay wax yëpp ci heure ak temps nga ko teg ak ci dëgg. Léegi man kay tentative de meurtre bi rek moo ma ci jaaxal, waaye nag xëy na yow dund. Waaw, li nga expliqué tamit meg na sens, waaye dañ la ñaan, dañ laa ñaan. Maa ngi nii ci biti, maa ngi nii ci biti ko indo yi di jël sama bagage ak sama yére yi. Yow boo bëggee man mën naa def léegi uppaa jam. Boo bëggee ma uppaa jamal la, boo bëggee ma coupé décalé la, comme que sa jëkkër Côte d'Ivoire la, ma coupé décalé, ma def lépp. Waaw, mën naa ànd ak sama yaay Fat Cissé, ñu dem ca Rams, ñu taal suñu vidéo, ñu ñëpp ñu ñaan la nga bàyyi. Ma chérie, yow sa xol dafa rafet, doo gis ku Yàlla teral muy soxor. Yow iñaanoo, yow Yàlla dalaa teral. Tey Dubaay gii ñun ñëpp, mon mii dulkati ndaanaan bii taxaw naa ne la fi Deraa gi nga dëkk te dëkkoo Deraa. Boo dëkkoon Deraa ma gis la. Yow fi nit ñu baax ñi dëkk, fa nga dëkk, millionnaire yeeg nangam. Man dulkati ndaanaan bii jin naa la fi lu ne, sosal naa la ne la doo millionnaire, doo nangam, te gis naa du bi ma duggee sa page dama rus. Yaa ngi ci milliardaires yi, yaa ngi ci château yi, yaa ngi ci bateau yi, yaa ngi ci avion yi, di jaay ay kër, di jaay ay building, di jaay lu ne, nekk ci sa teraanga. Tabaar fa kàlla, bëgg lu baax. Bu ma duggee ci bitigu or bu baax, bu ma fa génnee, saa bu ma génnee ci bitig nga dugg jënd say or, yor say saagu xermes yu riis yu am maanaa. Ku xool sa ginnaaw fële dina gis sa xermes, nga jaagar jaagare. Yow jeeg nga, yow Yàlla teral na la, yor nga sa yëf. Waaw, ku Yàlla teral nag doo defante.